Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Région de Diourbel, département de Mbacké, commune de Touba, jaaxle jeex na ak Touba Belel Quincaillerie. Lépp lu ngeen soxla woon mu jëm ci wàllum matériel construction bâtiment, lépp am na fa. Ci wàllum ciment, fer ci ay qualité yu baax lool. Waaye lu jëm ci wàllum plombier sanitaire, ñoo ma ci doy. Tuyau ak lu jëm ci installation salle de bain, dañuy jaayit matériel électricité. Yow mi sa courant daan cher, daw sil gaaw ñu jaay la ay matériel yu baax lool te yaxanal sa poos. Lu jëm ci wàllum matériel pièces détachées, lépp am na fa. Oto, moto ba ci welo. Yow mi bëgg a vider sa oto wala sa moto ak sel boo bëgg, am na fa. Mën a yaxanal lool sa moteur te du am benn jafe-jafe. Matériel sono high-tech yu mucc ayib, rajo jàkka, rajo daayra, ampli, lépp am na fa. Jëm ci wàllum électronique nag moom ñoo ma co day: micro professionnel, sum son, protège vent, réflecteur, perce micro yu gudd lool te yomb lool, dictaphone. Yemuñu ci loolu, dañuy louer ay chaise basse ba ci matelas, waaye it ay chaise VIP yu mucc ayib. Kon nag jaaxle jeex na. Yow mi daan dem fu ne di ko wër, kaay fii la ci Touba Belel Quincaillerie. Gérant ba di Abdoulahad Gaye, ànd caak ay doomam yu sawar lool tamada masla. Ñoo ngi nekkee ci garage su Madiana. Boo jógee corniche su Serigne Cheikh, ñoo ngi lay fare ci sa côté càmmoñ. Nga jógee garage su Daaru, ñoo ngi lay fare ci sa côté ndeyjoor. Kon jëlal suñu numéro, foo mën di nekk nga déggante ci ak ñun: 77 154 18 71, 76 280 59 23, 76 375 27 77. Kon daw si leen gaaw, fii rek la ci Touba Belel Quincaillerie. Fii ngeen ko jàpp, foofu la. Lu baax soofu leen te ku liggéeyul ñu jëppi la.
Yes, liggéeykat kañu àndandoo.
Mbokk mi, ndax dangaa yor yóbbante bu jëm mbaa bu jóge bitim réew te nga bëgg koo jaarale ci sécurité, rapidité, efficacité, dawal léegi seeti Seen Cargo. Seen Cargo dafa ñëw rek jeexal njàmbatu muudu muudu yeeg faatu faatu yi, ndax coono bi ñu daan daj ci seen i yóbbante, loolu yi dañ na tey. Kon na kenn ku nekk jël yóbbanteem jox ko Seen Cargo, moo xam fu mu mën di jóge baa fu mu mën di jëm ca bitim réew. Gaawaay gi, kaaraange gi, foo ko takk rek weesu na. Ba tey mbokk yi, Seen Cargo yëmul foofu, déedéet. Ngir gën a noppali clientam, ci noonu lay indilee service de transfert d'argent bu ànd ak sécurité, rapidité, ba tey naka noonu vente de billets d'avion. Kon mbokk yi, toogaa jeex na, daw leen léegi seeti Seen Cargo. Ñoo ngi fii ci Ouest Foire, cité Mame Rawane. Su ngeen dikkee di ngeen fekk Jibril Bousso. Téléphone 77 908 86 15. Ba tey mbokk yi, mën ngeen a jokkoo ak Mame Thierno Seen Cargo depuis Turquie, Istanbul, sur WhatsApp et autres. Téléphone +90 541 951 95 42. Seen Cargo, votre bonheur fait notre fierté.
Mbokki Sénégal ak li ko wër, dénk leen ma seeni nopp, ma xibaar leen. Ak Cheikh Abdoul Ahad Kiimaan indil na leen produit yu bees tàq, produit yu efficace yi yokku awra. Produit boo xam ne léppam dafa naturel, sans cholestérol, ñu defaree ko ak ingrédients yoo xam ne ak a gaaw si yokku awra góor, wallaay ndeysaan. Wante Cheikh Abdoul Ahad Kiimaan nee na yemul foofu, ndax dafa beral loxo jigéen yi. Ma ni ko nga ne lan? Mu ni ma waaw, indi naa produit boo xam ne dafay defar fees, di defar ay ween. Ma ni ko ndeysaan. Ba noppi nag di la jox teint bu nice. Wante yow góor gi nga xam ne dangaa néew kattan, Cheikh Abdoul Ahad Kiimaan indi na la poudre boo xam ne bis boo ko jëfandikoo da nga yëgaat sa bopp si naay. Wante yemuñu foofu de, ndax indi na leen yeneen produit yu bees, muy adiwaas bu bees tàq. Ma ni ko wallaay daw leen ngeen seeti Cheikh Abdoul Ahad Kiimaan, mi ngi Nord Foire Dakar. Li ko daree samedi ba mercredi, 10 heures ba 19 heures dafay fonctionner. Touba nag mi ngi fa nekk jeudi ba vendredi. Wante mbokk mi, yow bu fekkee dangaa sori nga bëgg ku la seetal en distance, woo ko si numéro téléphone am bii mu seetal la ba nga dee: 77 086 27 29.
Yaa ko moom, xam nga ni yaa ko moom.
Waral sa woor.
Mbay mbaa Yàlla mi nga àndaloon moom wala koorug njaago, koor continue. Ndeysaan, day jàppale njaago yi, xol bay rafet. Seen koor moom bala ñoo dog day guddee. Neewoon nga ma fii de.
Ba léegi ñoo ngi ànd ak Yàlla de.
Man kay xam naa ni yéen a ànd ak Yàlla, waaye ànd ak Yàlla nag daa war a baaxoo ànd ak poos poos moom xam nga.
Yàlla moom way wuñu Mara naan du ma taxa naan politique man.
Ñun de mar nañoo naan te lu baax la ñuy naan, njar mu baax la ñuy naan, du politique de wala. Xam nga boo yorut nag da ngay mer.
Yàlla baax na.
Saytaane moom boo ko defee bàyyi fi sa nijaay di ànd ak ay sa wëllëree nijaay moom fan la rek.
Nijaay ji war kenn daan ak moom.
Koorug njaago guddee doog rek.
Réccuwuñ ko benn yoon de.
Ci réccu ko ngeen jëm de, ndax ñu ngi nii dog te dogu leen.
Mosuñu ko réccu de.
Wala kee moom naan day raste woog lu ne mu dugg ci.
Yàlla day baax na moom.
Ngay waajub sëngal la yaga.
Jokkalante bi mënut a ñàkk.
Ok, toogal nii, lu ma bëgg nga xeral ma, nga xeral ma, loolooy farata ji.
Dëgg Yàlla, ginnaaw xëy na ñu wax aussi soo ñëw ci ñun kay bàyyi ñu rek.
Dama xam ne amul benn sens. Jokkalante bi.
Xoolal Defal ma café, café.
Ba nga jekk li.
Defal ma café.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jànk.
Ci loo ne?
Yaa ngi ci jàmm.
Sant bu baax.
Ah, yow guddee nga di.
Ndaaga la ko jox.
Mbaa da nga am lu la yóbbu booy wàññi ko ndaag daa baax moom.
Ndeysaan.
Ndaag moom dafa baax.
Ndaag.
Vraiment merci beaucoup.
Baax na, maa ngi dem.
Waaw, merci beaucoup, sant bu bari.
Sant nu ndaag waay, sant nu ndaag bu doon moom tey sun noon bi reenu.
Merci vraiment. Ci Yàlla.
Lii de dama koy ree te duma ko ree ndaag.
Waaye jërëjëf. Ndeysaan.
Ndànk ndànk yow kay Père Mbaye.
Ndaag nag ginaar rek.
Père Mbaye, yow koy seeral rek. Xoolal.
Daa mën ginaar. Daa mën ginaar. La ko toggalee fii.
Léegi wuy ma. Moom xaaral ma.
Foofa day wàcc.
Mburu moom mburu mi daa bari sax.
Ndaag nag day benn wala rek ginnaaw léegi ndaag mënoon na ko def ñaari boor rek.
Bi daal wengulu lépp seet moom jëru ko fi na xam naa fii.
Ndaag da day benn moom.
Fii ñoo aat tay.
Sa waaj la ah.
Yàlla ay ci potam buur.
Ah.
Dangay weer ba mu fendi mu taw ca kawam.
Ay waay.
Xam sa bopp gën ku la woo wax la ko.
Ndeysaan.
Marul ah marul.
Yaa soxor.
Daka mar.
Waaw.
Sëriñ Tuuba.
Dama lijjanti ndogu rek. Ndax Sëñ Fall.
Jëlal ma ko.
Ah. Billahi wallahi wa tallahi. Ak maa yàgg am ci yow confiance. Na nga ko seere de.
Dañ laa bëgg. Dañ laa bëgg.
Lii dama laa waajal, dama laa waajal tey.
Géré ko.
Kay bay.
Mbay.
Bool baa ngi. Tegal sa loxo.
Daaw man la amoon daaw du am ren.
Mbay boo buusee de.
Mbay ji daa bari, tegal sa loxo rek.
La amoon daaw du am ren.
Eh, dama ko waajal.
Doo ko bàyyi.
Waaw kay bay.
Jaay Mbay, lu la jaral li?
Moom daal bañ a jël dund wala nga jël dee.
Léegi Mbaam bu so baal sa seytaane gi.
Yàllaay kenn.
Ñaabi ñaa ñaa ñaa.
Ma ne boo jëlee dund.
Bu ngeen waxee.
Waaw, waxal ak man, ñi ay gone lañ.
Bu coow li bare dañuy ñeme.
Waaw.
Bool baa ngi.
Nañ këj kanam.
Léegi xoolal mburu wee nga may sëppal. maag sama jabar bi.
Noonu da ngay jël Da nga koy jëlal sa bee jàll, yaa ko jëloon sa bopp, jëlal sa bopp.
Waa tons yow ana sa
Bët baaxul de mbay, ñun boromi gaay lañ de, ay rab lañ yor de.
Tons.
Man de tey da nga daanu ba.
Ana sa ngor.
Ay Tafa.
Ah.
Doo am sa ngor ngir Yàlla nga toog.
Sëñ Fall, ngor gi daa réer léegi.
Même pas une minute, même pas une yaa ngi doon xas. Amal ngor.
Sama ngor nag jëmut ci ginaar. Waa mbay, ubbil ma xool tuuti.
Xam naa boo ko laalee ba ma pes la. Di nga
Ubbil ma xool ba xam ginaar gu góor la am ginaar gu jigéen, xanaa li yomb na.
Te moo nañu ibbil ko sa bopp.
Doo ko xam.
Mënuma ko ubbi nag, jaasi il est droite, bon il est gauche, nu ma koy attaqué?
Doo xam nu mel.
Père Mbaye.
Ah.
Yow daal lii supporté ko.
Tey doo la ump la.
Kaa ñu waxtaan rek mbay.
Tey daam naa lu ma neex lool.
Um la sori jaas.
Suturaal ma ngir Yàlla rek. Gone yi ay gone lañ te man ak yow yàgg nañ, ñu romb lépp rafet.
Bu ko diglu de. Yàlla xam na ni wax xel mu neex la yor.
Bu ko
Xel mu sell.
Xel mi rafet.
Xelam moom moo raw docteur waaye bu ko déglu.
Ok maa
Mbay.
Nugum nugum.
Dagg fi rek sëpp.
Xam nga lan laa Xam nga lan laa bëgg nga def ko.
Lu mu lay wàññi?
Soo ba tey yéen a ngi fee yàgg sa jabar jee, bu doon ko baax. Bu doon ko baax.
Laay.
Ah. Ni la li ngay def Ndax déglu rek.
Xëy nañu kaasu si sax ñu naan.
Yàlla booy dépassé 1000 mu jox la 2000. Dalaa séddale loo.
Junni ba ca des.
Waaye yow doo gor.
Nangu naa, jaam laa waaye may ma rek jaam laa.
Te doo def lu baax. Te nag boo royoon Cheikh Mbaye mi ngay àndal wala Thierno.
Xalaatu ko kii.
Billaahi da nga baax, waaye yow baaxoo.
Baax.
Waaw, loolu tax ñuy ànd ak man, dañ may mottal rek. Man moom jaam laa, ku bon laa, du ma ku baax.
Eh, déglu ma fi.
Waaye may ma ginaar.
Xaw ma sa kaala gi nga mel ni ku kolandeer.
Laay laay maam bu sa sana jaay laa de.
lii boo koy laal Yow dara.
Yow nag wuyu ma. Wuyu ma, yaa nga doon wax Ablaye Naar heurel de col. Xanaa xooloo météo tey.
Xoolu ko di.
Yow tàngoor wi nga sol lii kolo.
Yéen ñaar ñii.
Mus doo ko def.
Yaruwu leen.
Waaw kay.
Yaru moom defu leen ko. Seen nijaay du seen morom.
Yaa ngi toog.
Seen kilifa la.
Yéen.
Sa jikko
Seen kilifa la, du seen morom.
Lijjanti bopp mburu bul yàq, maa ngi leen lijjanti bopp mburu c'est
Da ngay am kilifa de. Yéen ñaar ñi amu leen kilifa de.
Mbay.
Bi muy wax fi ay waxam yaa ngi toog.
Ah ah, Père Mbaye.
Bu ko déglu.
Père Mbaye.
Bu ko déglu.
Père Mbaye.
Waxal ca kaw li ngay daan wax.
Waaw.
Non, lii du pour groupe WhatsApp bi, lii pour PV la.
Père Mbaye.
Yaay ki dalaa jàpp tey.
Bu ko déglu.
Père Mbaye. Ah, baax na. Bool bi de aw ma yaakaar ne ñu ñoo koy lekk.
Yaa koy jox nopp noonu.
Non, wuyu ma, xam nga man déglu ma, man sama xol a rafet.
Ndeysaan.
Man déglu rek, man sama xol a may tooñ.
Père Mbaye, non non non.
Wallaay dëgg
Déglu déglu, wuyu ma Ablaye Naar, xoolal.
C'est fini, c'est fini.
Wuyu ma.
C'est fini, man ngay jëm.
Mbaam bu la weexee nga weex ko, yéen a yam.
Dëgg la de.
Oh oh.
Te man mënumaa def lu ñaaw, moom kay moo koy def, waaye lim may héberger héberger lu ma for bokk naa ko ak moom. Yaa ngi dégg, te sax bu ma xoolee foofu it yu bari du ma ko toppante ak moom.
Am na lu ma jot a wax.
Yaramam du daw.
Am na lu ma jot a wax laa.
Bul déglu kii.
C'est fini kon.
Kon baax na, naa ko bokk.
Mais kii yaramam
Non, jeex na, man kay Père Mbaye.
Dafa làkk rek ñu daggal la.
Yàlla Yow nga ne Defal naa ko ma.
Xool ko baaraam yi bari.
Ma daggal ko ci mburu mi tuuti rek.
Bu ko daggee jaas ji mbay, jaas ji daa gëj a nàmm nag.
Non, ma ko jaay, xaaral rek.
Sahru Ramadan ak ndugum ndugumi, Sahru Ramadan ak safar safar, Ramadan, Ramadan.